Ngeen jëf. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله نور الإيجاد والإمداد والاستمداد، نور الكون وسر الوجود، وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد مطلقا للذات الباري، ثم سلامنا على المختار بشر الوجود مركز الأسرار سر شؤون مجمع الأنوار حق قدره مقدار العظيم. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci lislaam, mbokk yi ci liimaan, mbokk yi ci lixsaan, waaye mbokk yi ci lixsaanu lixsaan, ñu ngi leen di nuyu, képp kenn ci ñun ci turam ak jëmmam, littihaadi ismi wal musamma. Ñu ngi amati mbégte lool ci xadar bi. Ñun ñépp, képp kenn ci ñun jóge nga ci gox bu sori lool ngir teew fii ci dëkku sangam way njëkk ak way mujj. Xam nga lislaam day def ay isaara yu doy waar. Soo amul ngëm-ngëm doo ko mën a gëm. Waaye képp ku jàng Alquran al Karim, Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad ak ay saxaabaam démb ci wax ju réy jooju, yow mi ko fekkee tey gëm nga ko parce que da nga ko gis. Yow tey it ab man na ma la dig dara ëllëg nga bañ ko fekkee, fekk dëgg lay doon. Sànq sama doom ji dafa jàng aaye bu doy waar. Yonent Yàlla Muhammad bi mu feeñee Makka ci zahir, ci mazhar bi ñu xam ci moom, nga xam ne mooy doomi Abdullahi ak Aminata, suñ ñaari maam yu sell yu baax yooyu. Mu toog sallallahu alayhi wa sallam 40 ans. Loolu question la pour nit ñi, pour gàmmo, question la pour ñëpp. Képp ku jàng arab, jàng xam-xam, da lay def soal ci yonent bi lan mooy maqaama bi mu juddoo toog 40 ans te waxul dara. Loolu question la pour àddina bi yëpp xam lan la. Dem am ñaari werante, dem Daaru Arxam di fa oote kalima tawhid, te mooy laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah. Borom xam-xam yi nag dañoo wax ne kalima tawhid mooy laa ilaha illallah. Man ma ne déedéet, kalima tawhid mooy Muhammad rasulullah. Ndax boo ne laa ilaha illallah, delloo ngay mbindaa foni seen askan, muy pay bokk adu tams wal xamma, muy pay ngëlmande. Pay boobu kenn amut fa accès.
Pays boobu kenn amul fa accès. Lu tax? Boo déggee baatu ninki ndànk mooy pays boobu. Soo fa ne yundum, amatoo tawhid ba nekkatoo fa. Cheikh Tidiane yi, suñ sëriñ bu tedd boobu, borom Fass, borom Aynu Maadi, ne pays la boo xam ne la sifatan. Loolu parabole la, xam ngeen ne tey ci zaman bi lu leer na. Wala isman wala xilaafatan, mu ne wala ayna wala kayfiya. Loolu xam nga li muy firi? Boobu yonentu juddugut, Cheikh Tidiane juddugut, Baye juddugut, yàgg na. La sifatan mooy waa ji juddugut, ki ñu gàmmoo ne juddugutul. Wala isman, tur bi nga ko war a andil ñëwagut. Wala xilaafatan, kuutal Yàlla gi ñëwagut. Wala ayna wala kayfiya, naka anamu amagut. Pays boobu mooy cosaan. Yonent Yàlla ma sax ba mu ne ci xadara boobu rek, bi mu wàcc ci àdduna bii, day fàttali jaamu Yàlla fa mu jógoon démb, fa mu nekkoon démb ci asal. Ñu koy tuddee zaatu qabla tajali, pas zaatu baxda tajali, qabla tajali. Lii moo tax mu toog 40 ans te waxul dara. Parabole nag, soo waxee fan la nekkoon démb, nit ñu yéeféerloo la. Booba pays jaam Yàlla bu sell bi ñuy wax Cheikhul Islam, pays boobu la ñu yun sam doon dund Màkka 40 ans te waxul dara. Loolu moo tax bàyyi ñëw moom tamit indi gars yi 40 ans te kenn du wax dara. 40 ans égale 4. Moo tax bàyyi bi mu ñëwee moom dafa jàngale boppam, daf ne bi sow mi wa hajji lam asix waana fal wasayix bi fadlil karimi yow mu tublal, yow mu tublal, yow mu tublal sarairu, yow mu tublal xaqaiq égal yow mu tublal sarairu. Cheikh Ibrahim moomu Ñas, ñun moo tax ñu mën a gàmmu. Moom ci kepparam la ñuy gàmmoo ñun, ndax moom mooy jëmmi gàmmoo. Ñu sam dund kër Cheikh Ibrahim 40 ans, foo mooy ihsaan. Loolu moo tudd ihsaan. An taxbudallah ka annaka, déedéet, du noonu. Loolu arab bi baaxut. Da ngay wax ne an taxbudallah wa annaka tarahu, waaye nag fa in lam takun tara fa innahu yaraak. Cheikh Tidiane it dem Daaru Arqam, pays boobu mooy pays Cheikh Tidiane. Kër Baye 40 ans, kër Cheikh Tidiane 13 ans. Pourtant benn pays la ba léegi. 13 da ngay jël 10 ak 3. 10 mu tilka asun kaamila ak 3 masaayir mooy xaqaayiq. Fii 40 ans, fii 13 ans, am ñu wax 10 ans. Baax na. Dem dëkkam moom yonent bi, pays bi moom la mujjee dem. Foofu ne moo def al isra wal mihraj. Ba mu koy def, jógee na Masjid Haram dem Masjid Aqsa. Fi mu jaar nëbb na ko, waaye nag tanakara maaruf dana kul xaqli fa ma xurrifa al muxtaaru illa bi nafsi. Tanakara maarufan. Yonent bi dem Isra wal Mi'raj, jógee na Makka dem Masjid Aqsa. Xoolal, nee na ma fekk yonent yëpp mu dekki, yonent yëpp dekki waat. Xanaa ñu ne kon déewuñu woon. Lii question la xanaa. Mu jiite fa ñaari rakk. Te ba moom julli lay julli, julli fa ñaari rakk. Moo tax gars yi wax inka naan cosaanu julli ñaari rakk la, dëgg la, waaye xamuñ ko. Ñaari rakk yi bu ñu war a kan ak kan la, ngeen weddi ko.
Dëggal dara ak dëggal ko ci kim wala dëggoo moo nekkul benn. Ñaar rakk yooyu moo jógee gim juddee masjidu Haram, jaar masjidi Hasa, dem ci masjidu Aqsa rek julli fa ñaar rakk yooyu. Ñaar rakk yooyu moo war a julli suba teel ñëw nekk ñaari rakk. De nihaayatu layli bidatu nahaar. Guddee ga ngay jeex, bëccëg ga ngay génn. La ma ngi isaara nubbu yunt bi ak wilay Cheikh Tidiane bi. Isaara bu doy waar la. Ña loolu mooy ñaar rakk ya. Mu yéeg nag foofu na bàyyi fa gaa yi. Jógee na fii, xoolal gaa yi wax bi, parabole bi. Moom moo war li gën a gaaw, moo war li gën a gaaw. Te mooy Alburaax. Alburaax xam nga mooy kan? Mooy Cheikh Tidiane. Alburaax mooy Cheikhu Tidiane, kooku la waroon. Markab la bëlaxal jëwaat yi. Ki war mooy Cheikh Tidiane la war ba muy yéeg. Léegi nag mu war li gën a gaaw ba pare bàyyi fa yonent yi, te moo war li gën a gaaw, ndax xel daal nangu nag asamaan bu mu dem fekk fa kenn. Loolu nu mën a amee? Mu ngi dem tukki te li gën a gaaw moo ko war, te moo njëkk a départ. Pourquoi asamaan bu mu ne fekk fa kenn? Lan mooy xekk ma lii? Lii moo tax ñu war a gàmmoo, parce que lii gàmmoo ko moo ko war a leeral.
ثم ليل الإسراء فيه ترقى ببراق فعسى أسفل الوصال.
Su ma jëlee woy bi damay bàyyi sama yoon. Bàyyi Ñas nee na suma layla isra fiihi taraqa bi buraaqi faasa asfal wisaal. Watlu fi sani dana lu tax fafham mustahilun fi llaahi ayna wa kayfa wa samana hamri ayu istihaali. Yaa ko wale bi su ma dee isra fii taraqa. War na alburaax, ñu ne alburaax nag du fas du mbaam. Te bu naa fas muy yonent Yàlla Muhammad, bu naa mbaam muy Cheikh Tidiane, te man ma ne seetaan la waroon. Loolu nu mën a amee kon? Te alburaax xanaa bàyyi nga war a jox. Bu dee ci xam-xam bàyyi nga koy jox ci li nga doxoon. Waaye diglul Cheikh Tidiane mooy xayru umur. Sirru ak ruux ñu ngi ci kawam. Waaye xol ak nafs ñu ngi suuf, kii ni digg bi mooy Cheikh Tidiane. Moo tax du kaw du suuf, du fas du mbaam. Ko mooy berkele. Tey laa, tey mooy Cheikh Tidiane, tey mooy Cheikh Tidiane, tey ci waxtaan bii muy mooy Cheikh Tidiane. Yonente yi yéeg na, am na ku may dégg mu ne al isra wal mihraj du dëgg. Dégg naa ko ay nit di ko wax. Ñoo tuddee ay xuraan yoon, man yéegee du gën xuraan yoon. Yéegee xaran yoon ngeen, xaroon yoon. Da ngeen bind te bay xaran. Waaye du ngeen xuraan yoon. Xam nga lu tax yow Yàlla nga weddi te Alxuraan mi ngi wax ne moom nga weddi. Yàlla yow nga ne isra amut, miraj amut, te yéen Yàlla mën yonente bi subhaana li si asra, subhaana li si asra. Ah, yow nga ne isra mooy amut. Firim aaya bi. Sootu lisra ba fa demee, subhaana li si asra bi abdihi laylan. Même fii aussi ñi gëm isra ak miraj tamit dañoo gàgg. Même fii dañ gaa yi dañ fi gàgg. Dana Yàlla moo rañaane du dëgg. Aay boobu loolu. Aay bu fekkee dégg arab, aay boobu loolu. Subhaana li si asra bi abdi. Sell ñaan Yàlla mi moo rañaan ci jàmm bi. Au lieu moo rañaane jàmm bi, déedéet, kon jàmm dafa nekk ba fa dem koy rañaane. Moo rañaan ci jàmm bi. Bépp dugg bi moo rañaan ci dund gi. Ga tax ba gubba. Asra li ma tudd isra. Léegi mi xam nga luy mihraj bi? Mooy pal pal, pal pal. Ma ngay pal pal, ma ngay mihraj. Pal pal ba ngay zone. Pal pal ba ngay wàcc, pepp ba ngay génn.
Xam nga lii mooy lan? Summa dana fatal fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi. Xam lu nga woo Yàlla pépp moo woy bopp nag yaay man maay yow. Nekkatu yun ak Yàlla nekkatu ñaar. Kon Isra bi leer na, Mi'raaj bi leer na ci Alxuraan gii. Leer na sax nag ñoom ci loolu même loolu da ngay tappale waaye leer na. Mi masjid haram ila masjid aqsa. Fu mu jaar? Masjid hasa. Masjid haram mooy Makka, aqsa mooy Jérusalem, masjid aqsa mooy Madina. Lii mooy waxu njoogaan yi. Njoogaan yi ñi nga xam ne ñoom seen gumba, seen bët dafa gumba, waaye ñi xaw a xool tuuti ñoom buy ne masjidu haram, loolu mooy aalamu arwax. Masjidi asa jidi asa présent la, kii mooy aalamu ashbah. Al aqsa jàkk yu sori ja mooy aalamu laaxirati.
Dara du ko dindi Njaay, la wax dëgg la.
Te loolu képp ku juddu ci lii ngay juddu, képp ku juddu ku Yàlla bind, masjidu haram mooy kan? Jëmmal ko ni sëpp. Déedéet, ruusa tuuti na. Nee la mooy bàyyi jaamu Yàlla yi. Masjid asa mooy yaay. Aqsa nag mooy fu ñu ëmbee ëmb ba. Aqsa jàkk yu sore la, aka sore, aka jege sore. Xam nga dama sore. Suru nikaax bu amee boo dóoree sànni ko day daw ay multi milliards de kilomètres lay daw. 400 millions lay daw ci biir diggante góor ak jigéen. Nga defa dafa jege, jegewul de. Aqsa la, masjid aqsa la. Daw bu métti la. Moo tax gars yi ba ñuy course foofu da ngay gis ruuy di dee, naf si di dee, di dee, di dee, di dee ba mu des benn naf sore mu ne képp. 400 millions dénk ko, macha Allah, mooy génn. Te kenn ay juddu, te ko raw yaay juddu, course bi ko raw juddu. Moo tax bàyyi moo raw jalaytu qabla sabaqihim. Jalaytu la bàyyi wax.
ولكنني جليت قبل سباقي وقد نلت تمرين القرون لأحمدا ولله عرش العبد مليكي فتوه يمين الكون عبدا مسودا.
Ala ya Rasulullah.
ألا يا رسول الله فارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد سودا.
ilayka wa Ali Xam nga ne lii leer na. Barka Rasulullah, xam nga leer na.
Leer na, neex na.
Qabla sibaqihim. Cheikh Ibrahim dafa jël pee te dangay départ guñ. Yow mi xamee tey bi ngay course ba ci xilaafa tey, ku kan mooy ci pee? Bàyyi nekk na pee bu yàgg awli xilaafa te ngay départ guñ. Bàyyi di xool yonent moom ca kanam, di ko séen, di ko yëkkati loxo ne ko maa ngi ñëw. Cheikhul Islam. Yoon sam ne bëreet ci kër Cheikh Ibrahim, bàyyi yoral ko, yoral. Xam nga yoral? Sam sal may woo yoral ko. Xam nga nit ki sooy course ngoon te yaa ko dàq daw, nga da ko yoral. Ne ko yow xëyal nga dem. Yoon sam xëy jiitu. Mu toog ba tisbaar, mu ne Cheikh, yoral naa la, demal topp ci koom. Ba yéen sam demee, Cheikh tan dem nag, bàyyi gont. Dafa teg tànk bi egg na, jale toqal ba. Udri ko man mada. Waa fuutu, wayn sabaqa jalu, asbaxa.
أدرك من مضى أفوت من بغى، وإن تنابغا رجال أسبقا.
Layla.
أقتي لكل الأولياء والعلماء.
Kullu murad mufradan wa allama. Illa Allah, la ilaha.
Xam nga lu neex moo neex. Wax ak ñuy dégg. Ñuy dégg booy wax ak ñoom day neex. Ndax li ngay wax day neex, fi muy jaar neex, ku ko dégg neex, dégg gi neex. Damaa wax parabole, man a bàyyi dafa yegg ci course fekk gars yi départ guñ rek, ma jël wéy bi. Nga ni udur goo mën ma daa. Kon kay daf ko yoraloon, comme jot na ko, da ko yoraloon. Waa footu jot na ko. Mu ne góor Yàlla bu ñu rawantee, te góor yi ka ñett rek lañ, ñaar ñi bu ñu rawantee, man bàyyi maay jiitu pe. Te xoolal, bàyyi dafa toog ci asal zatu xabal tajali. Foofu moom seetaan la njëkk a yoroon. Yonent bi bëri mu yor yonent bi. Léegi yonent jël P, seetaan jël deuxième, bàyyi jël premier foofu. Léegi nag bi gaa day ba ci abat, mu ne ko yonent jiitu gaaw. Li abat mooy la matin. La matin. Boo déggee matin, du tubaab bi lii du dëgg, matin mooy yonent Yàlla Muhammad. Loolu moo waral nit ki yoon sa ne la soo ndikkee demal nga liggéey, soo añee sessal, boo reeree doxal. Cay dox. Alama arwaa muy ndékki. Yoon sax moom ndékki. Moo tax ba mu bëggee ndékki, ba mu ndékki ba suur, da wàcc ci yaram ci alam aswa pour liggéey. Dafay liggéey, kon ku ndékki dama liggéey gaay yi. Ndékki nelaw, amba ndékki nelaw. Soo añee ses. Seextaan moom mooy ses. Fanaaw, seextaan koy moom mooy ses. Du yàgg nag. Moo tax ses yàggut. Moo tax fanaaw yàggut. Soo demee ba reer kër Cheikh Ibrahim nag, seyru doxal. Ay, bàyyi ñu sama dégg diine. Moo tax bàyyi ne fa faadi min nii dururul mahani doona taamuli wala, waaye man zaqaha yasiru sayr abada yejil maharifi bi faydil madadi. Kon maa ngi woon ci Isra ba. Yonent yi ma nga def Isra wal Mi'raj, jëm ci Yàlla, ñu ne jëm ci Yàlla. Jógee na Masjid Haram, jàdd Masjid Aqsa, dem Aqsa, jëm ci Yàlla, ñu ne ndooy. Ndaw dëgg, waaye ndaw kiiraay. Ndaw dëgg, waaye ndaw kiiraay. Te loolu kat, loolu yëpp, yëpp mën nga ko gis ci benn xef a xippi, yow aarif bi la. Masjid Haram mooy lan? Ne ruuhi haza. Loolu teewul fii. Ima Isra bi nag, xam nga lu det mihraj bi, xalaqatan mu daqatan mooy taw. Xam nga tax nafs balaa ñëw day fasu. Nafs mooy mujj feeñ ci àddina. Moo tax dafa niru ak ruu nag. Moo tax Ibrahima niru ak yonent Yàlla Muhammad. Yonent Ibrahima ak yonent bi dañu niru. Dañ niru trop. Ca même lépp, même xoolal ci même ba Mariane moo la mujj jot. Ci asamaan juróom-ñaar juróom Yàlla ko fekk mu taxaw, mu ne ko sa waa ji na nga def sama soppe. Loolu ay isaaral la ci nit yi xam Yàlla yi. Lii moo war ñu war gàmmoo ñun, lii moo tax lii may gàmmoo. Gàmmoo mooy lan ak ni ñu sell ñu baax. Xam nga ni fii ñu fi taxaw, xam nga ni ñii baax nañ, xam nga ñii set nañ, ñii sell nañ, ñii ay borom lijaaba, ay borom maqaama lañ. Wa rabbul kaabati. Ndax fii cuuni mu ni fay ñëw, ku fi ñëw rek ko baax nga. Koo may doon nag, même noo mën a mel démb, xam nga benn waaye daf ma laaj benn laaj, ngeen baal màq. Ne ma sang ñaa, ma ne ko laaj, mu ne ma Cheikh Tidiane dafa wax lu ñaaw, ma ne ko Cheikh Tidiane dafa wax lu ñaaw. Keroog Abdou Diam fekkee na ko, Abdou Diam mii fekkee na ko histoire ba. Abdou Diam mii moom xam nga dafa tàng. Abdou Diam bëgg ma ne ko Abdou Diam bu toogal. Bu bëggee dóor waa ji, ma ne ko man téye ko rek. Ma ne ko waxal, Cheikh Tidiane dafa wax lu ñaaw, Abdou Diam toogal. Waxal. Mu ne Cheikh Tidiane neen tarixaam bi ku ci dugg boo ree junne yi nit def nangam ak nangam yu bon yu dee wax ko ne bu dëgg da ngay texe. Ma ne ko yón, mun la yonent amu ko si, ma ne ko yonent am na ko. Ma ne ko yonent sax am na ko. Mu ne yonent amu ko. Ma ne ko am na ko. Maa yow nag foog ma am ko fen. Da nga ne amul, man ma ne am na. Da maa yow dana am ko fen baa ñu dem.
Ah waaw, dem te man xam naa du ma fen. Léegi déglu leen, ma laaj ma loolu yonent fan la ko amee? Xam nga ma tontu? Man ko xam ne Ibn Xattaab njëkk bi ñëw ci islam, ñaata nit la rey? Njaalokat la xoon, reykatu nit la xoon. Loolu ba ne def na ko ba mu dugg ci islam, nu mu def? Texewul, mu ngi deuxième position ci islam. Daaw na nga naka da ngay dee tama la kenn ak keneen. Ah, bëriwul de, bëri na de. Kenn laa la wax de, waaw, mën naa wax ñu bëri bëri bëri. Seex Tijaan waxul ne yow li ngay jàpp li ma la wax ak li wax du bëri. Da ngaa defee dafa wax ne ku jàpp sama tariqa dafa loo neex. Déedéet, dafa ne boo ko defee ba pare ñëw ci tariqa bi ma téye la. Loolu la wax. Waa kay, soo ñëwee tuub la wax. Soo baxee la nga nekkoon ñëw tuub ci tariqa bi, Yàlla ba sa bakkaar. Te dëgg la, man de dëggal naa ko. Reyal junniy nit, amal mille doom, amal sàccal ay kër yu bari, nga tuub ci tariqa Cheikh Tidiane, mucc nga. Tariqa Tidiane xam fu ñu ci Alxuraan. Alxuraan man naa ko Ibaadu Rahmaan ne ma laa ilaha illallah. Ay sëñ bi, yaa ñeme Yàlla. Man yaa yow yaa ragal Yàlla. Ah, wax na dëgg, dama ko ñeme. Man dama ñeme Yàlla parce que dama ko xam. Yow da nga ko ragal parce que xamoo ko, moo tax ngay daw. Ragal Yàlla. Xam nga gaynde boo ko xamee da koy téye nii, da koy ñeme, mais soo xamoon da ngay daw. Laa ilaha illallah. Mbir yi dafa set, dafa simple, waaye gaa ñi ci xel la, ci xel. Benn waaye def ne gàmmoo amu leen lay. Ma ne ko aha kay, yow anal gàmmoo du mooy wax mbaa mbaax yonent bi, ay jaar-jaaram fu mu baax, lu mu baax lu nekk wax ci moom, loolu may gàmmu. Amul leen, amul benn gàmbuur bi. Yow li ngay xool nag mooy ña fa dem joxante ay rendez-vous. Ñun gàmmuwuñ de. Ñay gàmmu moo ñoo toog ci biir tànt ba, duñu buus ñoom ba ba set, ñoo ñooy gàmmu. Waaye ña taxaw ci koñ ba nag di joxante ay rendez-vous, di téléphonante, ñooñu gàmmoo si wuñ. Am ñu koy dem Màkka hey wa ko solo lu man nga bala ngaa ngañ waa gàmmookat yi, xoolal Màkk boo demee ba ca Màkk, ca Kaaba ga laa wa Kaaba ga ñu ga gaa nga tafante. Te loolu moo gën a sedd. Man xam naa lu gën a garaaw loolu, gis naa ko fa. Lu gën a garaaw loolu gis naa ko fa ci biir barka Rasul, ci biir Kaaba gi, ci xormi. Man gis naa fa lu doy waar loo xam ne mënu ma ko nettali. La tax Yàlla wax la kay affaire la, wala rafasa wala fusuqa wala jiddaala bil hajji. Kon am na fa la moo tax lu ko fendi wax ji, lu ko fendi dafa amoon. Kon Yàlla xam ne gaa yi nga fay def moo tax wala rafasa wala fusuqa wala jiddaala bil hajji. Kon am na fa lu ko fa indi. Fii la problème bi nekk. Xam naa lépp, gis naa lépp. Am ñaan man dama noppi rek. Benn waaye ne ma taaliba bàyyi góor jigéen ñi jaxasoo. Ma ne ko Makka am na fa Kaaba gu tedd ga, Kaaba gu tedd ga. Boo demee foofu góor jigéen ñaa ngi jaxasoo ci biir Kaaba ga. Xam nga loolu muy jàngale maa ngi loolu mooy fannaaw bañ ni fannaaw góor jigéen amatul, fannaaw la. Waaye boo demee ba Medina xadru baqaay kat Cheikh Tidiane, góor ñaa nga fee, jigéen ñaa nga fële. Al Madina Munawwara, al Madina Munawwara, ñëpp far dem. Cheikh Tidiane la ren la. Ñu ngi sant Yàlla baax. Cheikh Ibrahim dama ne laa ilaha illallah du kalima tawhid, waaye Muhammad rasulullahi mooy kalima tawhid. Waaw, xam nga tax booy laa ilaha illallah pays bi effacé na lépp, ne ko tax fa bay am tawhid fara nga. Waaye soo desee def ni sëb ne tekk taxaw nag xam lépp ne xujj xujj lu xool gars yi nag te gisu kenn gisu Yàlla. Koo xool doo gis ma effacé ko, yonte ngay xool, yonte bi rek. Lu nit ñi bëri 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 ban laa si laa ilaha illa yonte rek ma fi ne. Soo ko weddee sara Mustafa wa fa ñun ñëpp wal fadlu kan mooy fadlu do yonte bi. Kon la ñuy gàmmoon ñun moom moo fi ne. Moom kenn kot ñu des ñëw ay photocopie yu taxaw lañ. Soo bëggee ñoo ñu dool tampon bi rek dama ci yonent bi. Te tampon xam fu ñu ko tamponné ah mii mooy tampon bi. Fekk ñëw fa doo dem. Même boo amee sirru, am ruu, am xaqal, yaa xam am jismu ba am xalbu amoon na su doo judd. Tampon mi amagut. Sama jabar juddoon doom, waaye doom jafa dellu naf saa ñëwagul rek, tampon baa ñëwut.
Bu tax mu ñëw mu toog. Tàmb bi ni ko def mu ne bu tax mu dugg rek mu tisul. Alhamdulilah taxaw. Alhamdulilah taxaw nag. Alquran ne alhamdulilah, xam nga alhamdulilah, gars yi dañ koy fonto te xamuñ lan. Benn waaye daf ne yéen mun leen julli, yéen mun leen julli, mu leen koor, mu leen asaka, mu leen aj Makka, mu leen dara si jàmm Yàlla dara baaxu ci. Ma ne ko waxal sa bos, ma déglu ba xam ndax dënnu sa bosam déet. Bu ko ndoor da nga baaxal sa bos. Mu naan julli yonte Yàlla nee na yonte julli bul julli bu yëxa ca kaw bu la ko suuf. Ma ne ko waxal nooy def. Xam nga lu bëgg ne wala tajhar bi salatika wa tuxafit biha wabtaxi bayna zalika sabila wa qul alhamdulillah. Ma ne ko yow dee nga, yow loolu doo ko xam, loolu boo ko bëgg xam ñu la koy bàyyi du zahir, kenn mënu ko def zahir. Soo waxee nànk pour yow kenn yaa koy dégg, yaa ngi yelu, su ko keneen dégg yaa ngi biral, nooy jullee? Moo tax yaram mooy biral, ruu mooy yelu. Baxal ñaar ñooñu util nag sàkko diggante biral ak yelu, xal ba taxaw na foofu ne wa qul alhamdulillah. Moo tax ba mutlaqal zati bari suma sama ala muxtar. Loolu affaire la. L'islam dañ koy xam ci xam-xam. Ku mën a taxaw ne hadis wérut, sunna wérut, te ngay nekk jullit, yow dana la waroon rey xam nga ne non, yow xam nga li nga wax du xam-xam. Yonent Yàlla Muhammad li mu wax ci àddina bi yépp du dëgg. Alxuraan rek mooy dëgg. Alxuraan nag fan la waxee allahu akbar, takk di ihram, fu mu rokoŋee, arafu mi rokoo nag, sujjóot nag, wax ju waxate ënd na ko moom. Waaye xam lu ma ni foofu pour xam yonent mo du sa morom. Daf ne attahiyaatu lillahi zakiyaatu attayibaatu, ne ko eh yonent bi, yow mii ba ma kabaare ba tey yow laa àndal, ba ma ne allahu akbar fii mooy sa haahur, ma rokoo ci sa laahu raf ci jëbooru so cëmal ko toog ci naaso naaso bi la nekkan yaa mu nekkal sirru tiyaatu ruu dugg zakiyaatu tiyibaatu mu taxaw ci nafsu ba nag asalaamaaleykum yow ndem yow pareegul assalaamu alayna wala hibalay salin ashhadu an laa ilaha illa huwa la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Li may julli tudd gàmmuwaat. Xoolal àddina bi ñett fi nekk li xam ne bàyyi rek wax dëgg. Am ñoo xam ñoom dañuy gàmmuwaat waaye duñ gàmmu, amu fi. Am ñuy gàmmoo tuñ gàmmuwaat. Bàyyi rek mooy gàmmu di gàmmuwaat. Lu tax? Ñaari ba xëy la boole moom gàmmu bi mooy yonent bi, gàmmuwaat mooy Cheikh Tidiane. Say Cheikh Ibrahim Niass rek la góor la di daani may tamax li xayri waaye la tii. Ñu ngi sant Yàlla baax, di leen nuyu, di leen dëkkal baax, di am mbégte lool ca xadara bi ak ñooñu xadara bi. Xam nga Baay ak yonent bi, Baay ak gàmmo. Ay dafa gàmmu yonent bi ba nga koy gàmmo ca asla ko gàmmoo. Moo tax Baay mën a gàmmoo 10 heures ba 10 heures. Lu muy firi 12 wala guddi gi 12, bëccëg 12, ñaata? Déedéet, 12 wajtamaa la rek, 1 heure du matin, 1 heure soir ngay bale wajtamaa la 12 rek ba tey. Moo tax Cheikh Tidiane 12, yonent sam 12, Baay 12, pourtant 12 la ba léegi. Moo tax Fatiha am na 12, ama 12, ama 12, am mufrad. Soo ko weddee ina aradnal mufrad la. Ala samawaati 12, wal ardi 12, wal jibaali 12, fa abayna wasfaqna wa hamala mufrad. Cam ima maanan wa ima shurta wa ima xaqiqatan. Kuy maanaa, kuy sur, kuy xaqiqa. Moo maanaa du mooy yonent bi, suura mooy Cheikh Tidiane, ak mooy Baay. Nga yow tampo mu amin taxaw. Ñu ngi sant di leen nuyu gars yi. Walaahu akramahu bi yawmi wa waxta wa layla mishra.
والله أكرمه في يوم مولده ويوم نشأته وليلة مسراه.
Allahu taharuhu.
الله طهره.
Wallahu arsalahu linnaas. Laka turam fa sura.
الله طهره والله أرسله للخلق طرا.
Voilà. Waaw waaw. Allahu taharuhu.
الله طهره.
Taxawal.
والله
Taxawal, taxawal, taxawal. Allahu taharuhu, Allahu moo ko laabal, moo ko laabal, moo ko laabal ci lépp lu du moom. Allahu arsalahu, Allahu moo ko yónni ba tey li xalqi turan fama fi rush sarwa. Ana kan moom ko mil nii? Kan mbër bii, mbër ku ko am kan la? Xar Mustafa al Mustafa min Mustafa Mustafa min Mustafa Mustafa
sal Mustafa Mustafa min ajli qurba.
Tànn nañ sama waa ji, jëlee ko ci kuñ tànn tañ tànn ko. Xar Mustafa al Mustafa min Mustafa Wasafa, kon sell na. Sal Mustafa, kuñ sellal kii, kuñ tànn kii, parce que ñi ko jege ñëpp a sell. Min ajli qurba, xam nga ñi ko jege mooy ñaan ñaam nisab. Neel waaw, ñoo sell, ñu ko jege ñëpp a sell. Waaw, dafa gaaw moo tax. Wallaahi maa wax loolu. Yonente bi mi Ali xurba, boo ko dee xurba, ñu ko jege mu jëm nisab. Te moo ko waxoon, ku ñu Yàlla mu ne ku jël ci yonente benn yoon, ma jël ci yow 10 100, soo bëri jun nag sa mbagg ak mbagg yonente bi boo xante. Lii mooy mi ahlu xurba nag, lii mooy ahlu xurba. Wala ma taamal wala ma askan moom sabil. Ñu ngi leen di gërëm a baax. Yonente Yàlla Muhammad la ñuy gàmmuwal, te maa ngi gën ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala ak malaakaam yi ñoo ko njëkk a gàmmuwal. Maa ko wax, Yàlla gàmmoo na, malaaka yi gàmmoo, Yàlla ému ja. Eh, ñu ñi gëm Yàlla, gàmmoo leen. Yàlla seen amoon sallu, gàmmoo leen. Sallu du mooy la mooy jokk taggal ko, boo jokk ak mu tagg ko léegi. Moo tax yun sam lu mu ne atahaddusu bi ni'matillahi shukr wa tarkuha kufr. Nee na waxtaanee xéewal Yàlla yi mooy sant Yàlla. Bañ ko waxtaanee kaafir la, ndax Alxuraan wax na ko moom cëm fa min dara bari fadisa am benn la ci, benn la ci ba tey. Fas ko askuru moom. Xool, xool ni mu bëree, xool rek, xool, xool rek, xool rek. Lii yëpp sant Yàlla rek, waaye man soxla boobu. Xoolal ba ma seen sax ila lahi. Xoolal kuy waxtaan ci mbir Yàlla yi. Sax ila mooy lan? Symbole Yàlla yi mooy lan? Ina sawal mata min sax ila Safa ak Marwa kal da muy dog Cheikh Tidiane ñu xumb doom ja bàyyi mu judd Mouhamadou Humbliti, Mouhamadou Humbliti ki may Safa washari may Marwata ana tufayluhu kaaba taxaw may maqam Ibrahim wam ni Muna Muzdalifa Arafa. Dama bañ a saaraar, maa ngi sant Yàlla baax. Gars yi di leen nuyu.